Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér. Di nuyu kulum kuy safoo SBT rek, nuyu naa la bu baax a baax, ziar la, jox sa wàccuwaay bu wér. Tey ñu ñëw leen fan Yëmbal 100% bi woote fi, duñ fi woote muy leen ndogu. Ñoom ñëpp ñoo boole pour def ndogu pour jox ko jaamu Yàlla yi. Tey ñu ànd ak waa SBT rek, ànd ak Alaaji Maas. Maas, nañ doxal xool si biir li fi nekk. Baye, nuyu naa la.
Oui, Idi, fay na la. Te ñu ngi sant bu baax a baax.
Tey ngeen woote lii mu seen première édition, na ngeen ko jàngate?
Waaye di ginnaaw ban sant Yàlla, comme julli si Yonent bi rek, santaat suñuy waajur rek, waaw, di santaat waa Yëmbal gi yëpp, xam nga, di santaat képp koo xam te doomu Yëmbal nga rek, ñu ngi lay sant, di la sant yow sa teewaay, di nuyu Maas, xam nga, teewaayam fii, parce que Yëmbal moo xew la, parce que bu nee 100% Yëmbal, mbaru Yëmbal yi booloo doon benn, doon benn say xàccandoo dóorandoo, organiser benn ndogu, waaw, di ko def, waaw, tey di première édition bi, waaw, di ñaan Yàlla gën ñoo dooleel rek, kàttanal ñu, incha Allah.
Yéen a ko xalaatal seen xalaatu bopp wala da nga am ñu nekk seen ginnaaw wax la ngeen def ko?
Non, lii moom vraiment ñun mbëru Yëmbal ñoo ko xalaatal suñu bopp. Waaw, ñoo toog rek ubbi benn groupe 100% fa WhatsApp, xam nga, képp koo xamante ni yaa ngi si biir Yëmbal nekk mbër rek, ñu dugale si groupe bi. Groupe bi yaakaar naa tey am na un mois, un an, am na un an. Waaw, ñu dem ba weeru koor gi, xam nga, ñun dañuy organiser benn ndogu, ñu def benn cent, ñu def benn affaire boo xamante ni maanaam Yëmbal gi yëpp bëgg supporter yëpp booloo, bëgg ñëpp xam ne ñun ay doomu Yëmbal lañ, bëgg autorités yi ñëpp ñu ñëw jàppale, jàppante, te xam ne Yëmbal moo tax a jóg, defar Yëmbal, loolu moo tax a jóg quoi. Nu bëgg mbër Yëmbal yëpp doon benn, ñu bëgg ñëpp ànd bokk ndey bokk baay, ñu xàccandoo dóorandoo, parce que gëm naa ne bu ñu doonee benn say, jàppante, fokkante, bëggante, te gëm naa lu ñu song doon koy daan. Moo tax ñu nan def nii, ñu organiser benn ndogu, waaw, ñaan si Yàlla rek, Yàlla suñu borom defal nu jàmm.
Lii mooy première édition bi wala?
Waaw, bi mooy première édition bi, waaw, bi mooy première édition.
Ngeen jëm ak fan? Da ngeen am ñu leen jàppale wala ñu nekk seen ginnaaw wala da yéen kese demal seen doole?
Non, ah, am na si ñun demoon daal, ñun ñoo xam ñu jàppale nañu, mais duñ ay production quoi, mais ay ñoo xam dañoo bëgg Yëmbal, bëgg son gox. Waaw nag ñu ngi nuyu Matar, Matar bu boy Yëmbal, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw, ñu ngi koy nuyu parce que moom it jàpp na si grand bi ñu jox tiset yi, moom it production la. Waaye bëggoon noo gën a sentir seen bopp, man bëggoon noonu gën leen a sentir si ñoom, ñu ñëw def seen loxo, dooleel ñu, kàttanal ñu. Mais li nga gis nii, ñu ñoo organiser, ñu ñoo jël suñuy 100 francs, suñuy 200, suñuy, ñu ñoo organiser daal, jël suñu xaalis, cotiser suñuy 2000 wala suñuy 5000, 4000, def ko. Ñoo ko defal suñu bopp, suñu poche jógee.
Li ngeen def ni nekkul lu yem ren.
Non, déedéet, nekkul lu bëgg nañ, incha Allahu rabi, bëgg nañ, incha Allahu rabi, muy gën a màgg chaque at, Yàlla may ñu fekk ko tal ko, muy gën a yaatu, incha Allahu rabi, waaw.
Waaye loo am looy wax tey jii SBT?
Waa SBT, waaw, suñu SBT la, ñun miin nañ ko. Bilaa, ñun miin nañ ko quoi. Mass, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, di ko ñaanal quoi, parce que Mass, macha Allah, Yëmbal gëm naa ni moom bu soñoon tey Yëmbal avancé, bu soñoon tey fu ñuy dégg Yëmbal si lu baax ñu dégg ko fa. Tey gis naa taxawaayam quoi. Moo tax ak yow Idi, xam nga, buñ la wooyee rek nga bàyyi lépp loo xamante ni jàppoon nga ko, nga bàyyi ko, nga ñëw dooleel ñu, kàttanal ñu. Yàlla na leen Yàlla fay daal, parce que lii daal ku si def sa bopp nga ko defal, parce que weeru koor gi, xam nga, ku ñëwoon dañuy organiser ay ndogu, joxe ay ndogu pour ñu xiif, jaamu Yàlla yi woor, ñu jox leen ñu dund. Xam nga, képp ku si def sa participation ak loo mën a taxawee, yëkkati sa tànk di ko ñëw fii rek, maanaam loolu ñu yëpp ñoo koy bokk. Waaw, de kenn xamul yiw bi si nekk. Di ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla kàttan nañu. Di ñaan Yàlla ñu tee koy at yu baree baree bari. Di ñaan Yàlla, incha Allahu rabbi, déwén ñu ñaan Yàlla suñu borom kàttan nañu, dooleel ñu ba incha Allahu rabbi ñu gis lu kawewaat suñu jot, incha Allah. Kontaan nañ trop si yéen, kontaan nañ trop, kontaan nañ, bëgg nañ.
Na ko Mbàkke, ñu ngi jéggalu ci lu nu xam ak lu nu xamul. Sëñ Muntaxa Basiiru sunu sanga, ñun ñi la am bëggoon sa mag ju baax ja Sëñ Mustafa Basiiru, gërëm na la yooni yoon, yaa bari ndam, bari ngërëm, yaa moom
Sénégal, yaa moom sax réew yi nu wër.
Loo fi bëggul mu gaaw, xam nanu la, weg nanu la. Àdduna
yow la fi am, yaa ko dundal bi ko noon yi tëralee ba koy rendi, yaa ko sauvé.
Na ko Mbàkke, ñu ngi jéggalu ci lu nu xam ak lu nu xamul. Sëñ Muntaxa Basiiru sunu sanga, ñun ñi la am.
Bëggoon sa mag ju baax ja sëñ Moustapha Basiiru, gërëm na la yooni yoon, yaa bari ndam, bari ngërëm, yaa moom
Sénégal, yaa moom sax réew yi nu wër.
Loo fi bëggul mu gaaw, xam nanu la, weg nanu la. Àdduna
yow la fi am, yaa ko dundal bi ko noon yi tëralee ba koy rendi, yaa ko sauvé.
Na ko Mbàkke, ñu ngi jéggalu ci lu nu xam ak lu nu xamul. Sëñ Muntaxa Basiiru sunu sanga, ñun ñi la am, bëggoon sa mag ju baax ja sëñ Moustapha Basiiru, gërëm na la yooni yoon, yaa bari ndam, bari ngërëm, yaa moom
Sénégal, yaa moom sax réew yi nu wër.
Loo fi bëggul mu gaaw, xam nanu la, weg nanu la. Àdduna
yow la fi am, yaa ko dundal bi ko noon yi tëralee ba koy rendi, yaa ko sauvé.
Na ko Mbàkke, ñu ngi jéggalu ci lu nu xam ak lu nu xamul. Sëñ Muntaxa Basiiru sunu sanga, ñun ñi la am, bëggoon sa mag ju baax ja sëñ Moustapha Basiiru, gërëm na la yooni yoon, yaa bari ndam, bari ngërëm, yaa moom
Sénégal, yaa moom sax réew yi nu wër.
Loo fi bëggul mu gaaw, xam nanu la, weg nanu la. Àdduna
yow la fi am, yaa ko dundal bi ko noon yi tëralee ba koy rendi, yaa ko sauvé.
Baye, nuyu naa la.
Oui Idi, fay na la. Te ñu ngi sant bu baax a baax.
Tey ngeen woote lii mu seen première édition, na ngeen ko jàngatee?
Waaye di ginnaaw ban sant Yàlla, comme julli si Yonent bi rek, santaat suñuy waajur rek, waaw, di santaat waa Yëmbal gi yëpp, xam nga, di santaat képp koo xam te doomu Yëmbal nga rek, ñu ngi lay sant, di la sant yow sa teewaay, di nuyu Maas, xam nga, teewaayam fii, parce que Yëmbal moo xewle, parce que bu nee 100% Yëmbal, mbëru Yëmbal yi booloo doon benn, doon benn say xàccandoo dóorandoo, organiser benn ndogu, waaw, di ko def, waaw, tey di première édition bi, waaw, di ñaan Yàlla gën ñoo dooleel rek, kàttanal ñu, incha Allah.
Yéen a ko xalaatal seen xalaatu bopp wala da nga am ñu nekk seen ginnaaw wax la ngeen def ko?
Non, lii moom vraiment ñun mbëru Yëmbal ñoo ko xalaatal suñu bopp. Waaw, ñoo toog rek ubbi benn groupe 100% fa WhatsApp, xam nga, képp koo xamante ni yaa ngi si biir Yëmbal nekk mbër rek, ñu dugale si groupe bi. Groupe bi yaakaar naa tey am na un mois, un an, am na un an. Waaw, ñu dem ba weeru koor gi, xam nga, ñun dañuy organiser benn ndogu, ñu def benn cent, ñu def benn affaire boo xamante ni maanaam Yëmbal gi yëpp bëgg supporter yëpp booloo, bëgg ñëpp xam ne ñun ay doomu Yëmbal lañ, bëgg autorités yi ñëpp ñu ñëw jàppale, jàppante, te xam ne Yëmbal moo tax a jóg, defar Yëmbal, loolu moo tax a jóg quoi. Nu bëgg mbër Yëmbal yëpp doon benn, ñu bëgg ñëpp ànd bokk ndey bokk baay, ñu xàccandoo dóorandoo, parce que gëm naa ne bu ñu doonee benn say, jàppante, fokkante, bëggante, te gëm naa lu ñu song doon koy daan. Moo tax ñu nan def nii, ñu organiser benn ndogu, waaw, ñaan si Yàlla rek, Yàlla suñu borom defal nu jàmm.
Lii mooy première édition bi wala?
Waaw, bi mooy première édition bi, waaw, bi mooy première édition.
Ngeen jëm ak fan? Da ngeen am ñu leen jàppale wala ñu nekk seen ginnaaw wala da yéen kese demal seen doole?
Non, ah, am na si ñun demoon daal, ñun ñoo xam ñu jàppale nañu, mais duñ ay production quoi, mais ay ñoo xam dañoo bëgg Yëmbal, bëgg son gox. Waaw nag ñu ngi nuyu Matar, Matar bu boy Yëmbal, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw, ñu ngi koy nuyu parce que moom it jàpp na si grand bi ñu jox t-shirt yi, moom it production la. Waaye bëggoon noo gën a sentir seen bopp, man bëggoon noonu gën leen a sentir si ñoom, ñu ñëw def seen loxo, dooleel ñu, kàttanal ñu. Mais li nga gis nii, ñu ñoo organiser, ñu ñoo jël suñuy 100 francs, suñuy 200, suñuy, ñu ñoo organiser daal, jël suñu xaalis, cotiser suñuy 2000 wala suñuy 5000, 4000, def ko. Ñoo ko defal suñu bopp, suñu poche jógee.
Li ngeen def ni nekkul lu yem ren.
Non, déedéet, nekkul. Bëgg nañ incha Allahu rabi, bëgg nañ incha Allahu rabi muy gën a màgg chaque at, Yàlla may ñu fekk ko tal ko, muy gën a yaatu incha Allahu rabi, waaw.
Waaye loo am looy wax tey jii SBT?
Waa SBT, waaw, suñu SBT la, ñun miin nañ ko bilaa, ñun miin nañ ko quoi. Mass, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, di ko ñaanal quoi, parce que Mass, macha Allah, Yëmbal gëm naa ni moom bu soñoon tey Yëmbal avancé, bu soñoon tey fu ñuy dégg Yëmbal si lu baax ñu dégg ko fa. Tey gis naa taxawaayam quoi. Moo tax ak yow Idi, xam nga, buñ la wooyee rek nga bàyyi lépp loo xamante ni jàppoon nga ko, nga bàyyi ko, nga ñëw doole ñu, kàttanal ñu. Yàlla na leen Yàlla fay daal, parce que lii daal ku si def sa bopp nga ko defal, parce que weeru koor gi, xam nga, ku ñëwoon dañuy organiser ay ndogu, joxe ay ndogu pour ñu xiif, jaamu Yàlla yi woor, ñu jox leen ñu dund. Xam nga, Képp ku si def sa participation ak loo mën a taxawee, yëkkati sa tànk di ko ñëw fii rek, maanaam loolu ñiw yëpp ñoo koy bokk. Waaw, de kenn xamul yiw bi si nekk. Di ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla kàtt nañu. Di ñaan Yàlla ñu tee koy atu baree baree bari. Di ñaan Yàlla, incha Allah rabbi, déwén ñu ñaan Yàlla suñu borom kàtt nañu, dooleel ñu ba incha Allah rabbi ñu gis lu kawewaat suñu jot, incha Allah. Kontaan nañ trop si yéen, kontaan nañ trop, kontaan nañ, bëgg nañ.